أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki daayira Espoir bu Alxaaji Muhammadul Mansour Sy Jamil bi nekk Louga, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi kilifay kër gi, Serigne Malick Dia, Serigne Malick Sakho, ak sunu ñaari njaayeeni, Serigne Mbay Njaay ak Serigne Lamine Njaay. Ñu yóbbaale képp koo xam ne rek mi ngi dégg suñu kàddu ak fu mu mënti nekk. Ñu ngi koy wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fa tabarakallahu, ñu delsiwaat ak yéen sunu jàngaleb Laxdari. Tey boroom Laxdari di ñu jàngal ki nga xam ne yorul njàpp wala amul tiim te mu wara laal kaamil wala mu wara def tawaaf. Kon fu ñuy commencé muy faslun, bunt bu bees. Laa yaxillu li gayril mutawaddi'u salaatun wala tawaafun wala massun nusxatil qur'aanil azim wala bi jildiha wala bi yadihi wala bi cuudin wa naxwihi. Boroom Laxdari nee na laa yaxillu du dagan li gayril mutawaddi'u ñeel ki nga xam ne amul njàpp salaatun julli wala tawaafun wala mi wër kaaba ga. Kon ñaari làpp yi nga xam ne moom lañuy xam ci jullit bi mi njàpp wala tiim. Kon ñaari yi su amul ci yow waroo julli, waroo def tawaaf, ndax as tawaafu ka solaati. Kon wala massu nusxati du caagin milaal alquraanil azimi, téer bu màgg boobu di alquraan, wala jildiha du caagin milaal li nga xam ne moom moo wër kaamil bi te mu dëgër, mi der bi wala mi couverture bi, du caagin mu koy laal, laa bi yadihi ci loxoom, wala bi uudin wala mu koy laale ab bant, wa naxwihi wala yu ko nuru. Kon yow mi nga xam ne amuloo njàpp, pour nga xam sa bopp, du caagin ngay laal kaamil bu mat sëkk te fekk amuloo njàpp. Loolu Qur'aan moo ñu koy jàngal, laa yamassuhu illa al mutahharuun. Kon kaamil bu mat sëkk du caagin nga koy laal te fekk ne amuloo njàpp. Mi benn nga ne aha, mu ne illal juz'a, lu dul ab xaaj, minha ca kaamil ba. Al mutaallimu ñeel ki nga xam ne day jàng fii ci Qur'aan ci, mooy xale bi nga xam ne dafay jàng Qur'aan, kooku dey mën nañ ko xaajal téere bi, tabaaraka banaas, qad samia banaas, Yaasin banaas, kahfi ba Yaasin, Baqara ba kahfi, nga xam ne yooyu ay xaaj la, mën na ko téye di ci jàng. Kon li ñuy bañ mooy mu téye kaamil bu mat sëkk. Kon illal juz ya, lu dul xaaj, minha ci Qur'aan ja, al muallimi kiy jàng fii ci Qur'aan. Wala massu du dagan mi laal lawxin qur'aani, àlluwa bi nga xam ne dañ cee bind al qur'aan al azimi bu màgg ba, ala gayrihi. Kooku nag mooy yow mi nga xam ne jànguloo qur'aan te jàngale woo qur'aan, kooku dañuy bëgg Balaa ngay laal Qur'an nga am njàpp. Kon ki ñu may xaaj mooy ki nga xam ne moom day jàng wala mu ci jàngale. Illal muallimi, lu dul ki nga xam ne day jàng ci Qur'an ji, fiihi ci Qur'an, aw muallimin wala kay jàngale. Kon kiy jàng wala kiy jàngale, ñoom ñaar may na leen ab xaaj ci Qur'an ñu di ko téye. Yu saxixuhu, kay jàngale di ci corriger kiy jàng ci ay yàq-yàq ak ci ay jubbanteeg yu demee noonu. Kon ñu dégg ci ne ab xaaj dees naka mën a téye ci ki nga xam ne moom mooy jàng Qur'an wala ki nga xam ne moom mooy jàngale. Waaye su fekkee yow mi nga xam ne jàngale woo te jànguloo Qur'an, balaa ngay laal lenn ci Qur'an demal nga jàpp ji, ndax laa yamassuhu illal mutahharun, loolu kat du sa métier, kon demal nga jàpp ji. Wasabiyu xale fii massil qur'aani ci laal alqur'an kalkabiri comme mag. Xale bi nga xam ne dafa laal alqur'an, kooku day comme ab mag. Wal ismu bàkkaar bi ala munawilihi ñeel na mag ma nga xam ne moom moo ko yónni. Loolu nag noo koy déggee mooy dama nekk sama kër am ab xale bu fi nekk, ma ne ko am demal tegal ma fee kaamil bi, wala ma ne ko yow kat jox ma kaamil bi. Kon man maa yónni xale bi, kon bàkkaar ba nag man mii lagaar. Bana wax jooju. Wa man salla, ko julli bi xayri wudu'i te amul jàpp, lu mat a bàyyi xel. Wa man salla, ku julli bi xayri wudu'i te fekk ne moom amul njàpp, amidan nag te tey ko, kon soo ko teyul bokku ci. Waaw, su fekkee amoo njàpp tamit te nga manqué ndox nga tiim, fa huwa kooku day kaafirun, yéeféer la. Lu tax mu nekk yéeféer mooy dafa julli te teggi benn ponk ci ponk yi mi njàpp, wala iyaas billah, Yàlla Yàlla musal ñu ci. Kon sunu darsub tey loolu la woon, mooy Qur'an bi nga xam ne mat na sëkk, mànkewul dara, du teggin te daganul nga di ko laal te fekk amewoo am njàpp. Waaye ki nga xam ne dafay jàng Qur'an wala mi jàngale, kooku may nan ko ay xaaj, ay jukki mu di ko téye di ci jàng. Waaye tamit ki nga xam ne moom jàngalewul te jàngu ci, kooku day balaa mooy laal lenn ci Qur'an dafa war a dem jàpp ji, mu soog di mën a téye Qur'an ji. Waaye xale bi nga xam ne danga yónni Qur'an ji, jox ma téere bi wala tegal ma téere ji, kooku nag yow ma ko yónni di mag ma yaay gàddu bàkkaar bi. Kon bana wax jooj noonu. Waaye nag yow mii nga xam ne danga julli te fekk ne amuloo njàpp te nga tey ko, dañ lay jàppe ab yéeféer. Su ko defee loolu moo nekkoon sunu dars tey, di jéggalu ñëpp ci kàddu yi. Lépp lu ci njub ci Yàlla la ak baaxam ak yërmandeem, lépp loo xam ne tamit daf ci xaw a safaanoo, ñu xam ne man la ak sama matadi, lu Yàlla bind maa ci gën a matadi. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci ñàkk fasaax beek yooyu yëpp, rëkk-rëkk yeeg yëpp ñu ngi ciy jéggalu, di ziyaara ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.